Soo ci defee yitte ñu am ko. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Imaam Ahmad Dame Ndiaye, di njiital Ligue des imams et prédicateurs bu Sénégal, di kenn ci Serigne Abdou, di ku baax, di jàmbaar, waaye di ko am fulla, ku dëggu. Conférence bi Serigne Abdou Mbacke di amal Daarul Moxti at mu jot ci màggalu borom daaru, moom ak borom xam-xam yii ma jàkkaar lool, ñoom professeur Lamine Sarr, Oustaz Ibrahima Faye, ñoo koy bokk di taxawee. Jumaa ji muy jiite fii ci Dakar, bu sëñ Abdou nekkee Dakar fa lay jullee ajjuma, di Masjid An-Nour, di xutba yoo xamante ne saa su nekk dañuy wax ne bu tasaaroo woon ci àdduna léegi tey gindeeku am, ndax kuy jël position lay doon boo xam ne dana ci jiital njariñu réew mi ba noppi di ko assumer. Imaam, jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati nga ko ci sëriñ bi, di kàddu yu témoignage yoo xam ne ñi la xam xam sëñ bi xam nañ ne témoignage bi dëggu la. Dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne mooy Mody Niang, tonton Mody, mu ñëw joxe contribution moom itam. Tonton Mody di kenn ci sëriñ Abdou, ñu xam ko ci taxawaay, moom it xam ko ci dëggu, xam ko ci jël position ci réew mi. Wonewaat image bi wone ne damay jël position waaye ndomba tànk taxut, ndax moom la ñu tànn defoon ko mu nekk PCA bu Soleil, mu dem ab diir daal di koy delloo kilifa ya ko joxoon, tegal leen ca lay ngantam. Loolu nag li muy wone ci li ñu war a jàngale ci réew mi la bokk. Ngir ma bañ a guddal ci moom, dama koy jox kàddu mu ñëw joxe ay kàddoom ci témoignage ci Sëñ Abdou ci 3 minutes, ñu door a jox ki ci topp. Bismillah, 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 tonton Mody. Ñoo ngi dalal ci jotaay bi Maguette Kane, nekk directeur général bu poste, di rafetlu teewaayam ci jotaay bi. Bismillah. Wallahi waaye la baax. Bismillah.
Asalaamaaleykum. Dafa am ay bis ca ñu nu jiitu, am daje boo xam ne dama ko def ak imam mii wax ba pare ak ñoom sëñ Abdou ak ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ci salle bi, boroomi xam-xam yu bari ne ca. Ñoom lu ñuy waxtaane, boroom xam-xam yu bari wax ba jeexal, imam mais kobos ma ne ma waxal, ma ne ko mu kobos ma ne ma waxal. La ma waxoon nag lay wax. Wolof yi dañu ne ker kenn du ca mbaar, te li duuf ci nag wi lépp kenn mënu ko def ci kaddir. Ñi ma jiitu, muy mbokkam muy ñeneen, li ñu wax ci moom mënuma wax, xalaatuma sax wax lu ñu toll. Waaye nag comme wax moom mënuma bañ a wax, ab téere la ñu bind. En général téere bu ñu ko bindee ci nit dañ koy présenté, dañ koy wane, mais kii passé na fu ko téere di wane, parce que bañ daataan bind téere bi te li koy wane mooy bii jataay. Yàlla miinu tim xam na ne dootuma gone, place yu mel nii yàgg naa koo fekke, waaye Yàlla miinu tim xam na ni place bu mel nii du ma ne mësuma koo fekke de, waaye bii de yombul, yombul ci mbooloo mi fi daje. Waxuma nag ci nombre bi ñu naan nombre, waaye ñi fi daje ni ñu toll ak man ñi ma ci xam ni ñu bare, loolu rek wane na sëñ Abdou. Sëñ Abdou day koo xam ne kii bi ma ko xamee yàggul, peut-être un peu avant l'alternance de 2012, waaye Yàlla min ci xam na ne am na ñoo xam ne am naa xam naa leen lu mat 50 at, fa ma teg Abdou mi teguma leen, te moom it xam naa fi ma teg, daf ma ko won ci lu baree baree bare. Li ma leen ci exemple, sëñ Bara Tall mi toog, Abdou yóbbu na ma këram ne ma kaay nu dem tey, sëñ Bara Tall moo ma invité añ, du ma ko fàtte muy añ bu neex a neex pale bi. Bi nga xamee ni bii Lamine Diack xaw naa jagadi, daf ma woo Ne ma suba damay seeti Lamine Diack, dama bëgg nga ñëw nu ànd. Te lii mën naa ne ci limal 10 wala lu ko ay nit ñu baax rek. Man xam naa fu ma teg, te ñi ma xam ci moom booba ba tey amul kenn koo xam ne kii xam naa ko ci Sëñ Abdou dema dem ba gis ci moom na ko sa dul noonu. Yàlla mit ñu xam na ko. Ñu baax rek laa xam ci moom, ñu baax rek laa xam ci moom. Bon nag ni ma ko waxee rek, wax ji moom matul a guddal. Fii romb na téere, Yàlla mi tim xam na ko, romb na téere. Nit a ngi koo xam ne kii te Sénégal toll nañ foo xam ne fii tey, du ma politicien nag, léegi mag laa, bàyyi naa politique, waaye livre yi nun ko nuñ ko tuddee Serigne Abdou, guide de la révolution sénégalaise 2021 2021 2024. Ñetti at yooyu xam ngeen li fi xew, ñépp xam nañ li fi xew. Li ma gën a jàpp ci Serigne Abdou mooy liggéey bu rafet ba mu ci liggéey, te dara umpuma ci, dara umpuma ci. Tey mën nañu wax ne bu Sénégal ak si fii gannaaw Yàlla ñi ko fi ak seel moom joué na ci rôle bu mag a mag a mag a mag, te war nañ ko koo gërëm, war nañ ko koo sante. Te loolee mu def ba nu agsi fii, mu indi yaakaar ju baree bari. Yàlla bu yaakaar ji tas, Yàlla bu yaakaar ji tas. Sëriñ Abdou, Yàlla na sunu borom guddal saw fan te mu ànd ak wér. Maa ngi lay gërëm di la sant, di gën a feddli sama kóllëre ci yow ak sama cofeel, te di la wax ne war ngaa gërëm sunu borom, ndax ñi la Yàlla booleel tubaarkalla tubaarkalla. Kenn naa ko ci tudd muy kii ku war a sant, ku baax ngi ku la Yàlla booleel, war nga koo sant bu baax, te xam naa ne xam nga ko. Loolu moom dama noonu du ma ko wax te du jafe. Maa ngi leen di jégalu, sama yaram dafa neexut moo tax sax mënu maa sori.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Mody Niang ci kàddu yi seede yooyu di xaritu Serigne Abdou. Dañuy woo Oustaz Mouhamadul Amin Darame, moom itam bind ci livre bi di kenn ci Serigne Abdou. Serigne Abdou am na ku ne, bu ñu demee ba ci biir jotaay bi danañ ko gën a xam. Léeg-léeg da ngay yéemu ci moom, ndax nit koo xam ne buy tànn day tànn ñoo xam ne danaan la diw moom dafa dëggu. Léeg-léeg ñu ànd ba mu yàgg Sëñ Abdou ne la Sëñ Mbàkke de xanaa su ma juumoon ba def nangam, xam nga ne bala maa tudd diw dana ma woo wax ma ko. Léegi loolu li muy wut mooy kilifa goo xam ne day ànd ak ay nit ñoo xam ne da leen a nawloonteel. Bu àjjuma jotee ba ñuy julli ji masjid an-Nuur, dama koy wax ne ko bu la neexoon dem jumaa joo xam ne boo àggee ab sëriñ ngay doon, ñëpp dooni taalibi, waaye da ngay dem ci jumaa joo xam ne boo àggee da ngay bëgg a dégg Yàlla nee na, yonent bi nee na. Li Baye mu di wax léegi seede ko ci Baara Taal digganteem ak sëriñ bi, Sëñ Abdou noonu la séddalee jëmmam. Bu nekkee Dakar bis bu set boo ñëwee Sëñ Abdou am na programme fu mu jëm, da nga naan sëñ bi kañ lay noppalu. Léeg-léeg da nga naan xaritam yi ko Yàlla booleel ñu mën a muñ lañu, ndax bu samdee bu la nee damay añi kër Moodu Ba, bu ko xasee ba wax àjjuma ku ko woo ba samedi jay jot mu ne la bu samdee ñëwal ñu añi kër Moodu Ba, da ngay mujj ne ko sëñ bi doo yërëm ña ngay fekk. Waaye bu ñëwee fekk fa xéewal yoo xam ne da ngay ñëw fekk ñu teg ko ca kaw ba doo ko xàmmee ak boo ko fekkee Daaru Muxti. Moodu jërëjëf, yaag sa soxna Seyna, ñun xaritu sëñ Abdou yi nga xam ne dañuy ànd ji ñëw ci kër ga yépp mën nañoo seede loolu. Baarataal mi nga tudd léegi, man ak sëñ Abdou ànd nañ ba tàyyee àjjuma dem añi këram. Buñ daan ñibbi dama koy wax ne ko baara de liñ ciy jànge mooy nit ku Yàlla dem ba ma ne ko gan, waaye bàyyiwut ñam doon àndal démb. Nga xam ne dana noppi am bis boo xam ne ci semaine bi dana daje toogandoog ñoom, añandoog ñoom, waxtaan ak ñoom. Loolu ku yëg boppam du ko def, ku beew du ko def. Jërëjëf ci taxawaay boobu yow itam. Ma jox kàddu gi Oustaz Mouhamadul Amin Darame. Jaraaf Abdoulaye Samb mi ngi ànd ak saltige El Hadji Samb moom itam, Sambel Sembel, Alxaaji Sembel ak délégation bi mu àndal yëpp. Jaraaf ñi ngi leen di wàccee seen wàccuwaay, yéen a moom jotaay bi, dinaa ci ñëwaat léegi. Oustaz Mouhamadul Amin, bismillah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Wa qul i'malu Fa sayara Allahu amalakum wa rasulahu walmuminuun wa saturadduuna ila aalimi alxaybi walshahaadati fa yunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Yaqulu shaacir: innama almaru xadiisun bacdahu fa kun xadiisan xasanan liman waa. Mbokki jullit yi, kàddu yi may yëkkati, maa ngi jéggalu parce que sama wayjur bu jëlee kàddu, sama sëriñ Imam Ahmed Dame Ndiaye, mënoon na ñàkk jël kàddu.